Mën a jàpp pour le moment mooy te campagne bi demagul fenn, xel mu dal, ndax population yi wane nañ ko. Bokk na ci li passé ci local yi, ñu ngi koy regretté, ndax xam nañu ni ki ñu fal fii ci mairie bi du kooku la ñu waroon a tànn. Fu ñu dem da ngay dégg li nit ñi wax, dañoo meroon, li taxoon ñu def ko, waaye ñu ngi koy rëccu, ndax xam nañu Guédiawaye depuis 4 mois tout est bloqué, ndax xam nañu ki ñu fi dénk munul, xamul lenn la man mooy yàq der, fen, sos ak tappale, muy Ahmed Aïdara. Waaye def na woon duñu campagne, danañ ko won ni ñun danañu campagne te danañ la gagné. Te ma koy wax lu leer, bu Yàlla defee élection yi jàll, comme quoi il est incompétent au niveau de la mairie, mooy le maire le plus nul du Sénégal, le maire le plus incompétent du Sénégal, maire bi gën a ñaaw ci maire yi. Bu Yàlla defee ñu gagné jàmm ak salaam, doomu Géejawaay yi commencé nañoo laaj ni na dem, te bu soobee Yàlla dana dem, ndax day koo xamee ni yàq na deru Géejawaay. Tey fu ñu dem da ngay gis population yi nit ñuy teeroo, kontaan ci investir bi nga xamee ni moom la président def au niveau départemental de Guédiawaye, choisir madame la ministre Néné Fatoumata Tall, muy xale bu yaru, xale bu jub, xale bu am jom, xale bu respecté ñëpp, ñëpp naw ko. Moo tax tey population Guédiawaye gépp jóg fas yéene ko jàppale. Lat Diop liggéey liggéey bu am solo. Même démb fi ñu doon def proximité sax, nit ñi dañu doon naqarlu lan moo tax Lat Diop jàllul nekk maire, waaye ñu jàpp ni loolu la Yàlla dogal. Comme que nag dem nañu ba doomu Guédiawaye di regretter loolu, ñu di ko wax ni incha Allahu rabbi, di ko wax président de la République, danañ ko jox majorité absolue, te fii ci département Guédiawaye danañu gagné élection yi ci kàttanu Yàlla, teg ko ci loxoom. Kon donc tey loolu bokk na ci tey li tax ñu génn. Moo tax may remercier population Golf Sud yëpp. Vraiment man biñ ma gisee ak niñ ma teewoo sax, sama xol tooy na, waaye lépp sant Yàlla la. Kon donc tey li moo taxoon ñu accompagner Néné Fatoumata Tall. D'ailleurs mu ngi ci biir, te xel yëpp dal na ci moom. Lat Diop mi ngi ci beneen wàll wa, Aliou Sall mi ngi ci beneen wàll wa, ñun ñu ngi ci wàll wi. Ngol local yi, ñun ñoo nekkoon suñu ennemi bopp. Xëccoo bi bari woon na, maire yi bari woon na, ku nekk am na loo téye, ngànk na doo ko bàyyi. Loolu bokk na ci li ñu gagné. Waaye population yi tamit sasaat nañ ñu, ndax xamoon nañu, xamal nañ ñu ne loolu ngeen defoon waru leen ko defaat fii. Ba tax na maa ngi rafetlu déclaration Lat Diop yi muy def. Képp koo xamee ni sama militant nga, ma di la digal ngay def, ngay njabootu président de la République, bu xalaat sax ay vote sanction ba di ko def. Ñun ñëpp nañu booloo doon benn, xàccandoo, dóorandoo, ndax président de la République Macky Sall lii mu defal Géejawaay tey, dëkk yëpp ko soxla woon. BRT bi rek firnde la ci. Dëkk boo dem tey soxla woon ko, mu jox ko waa Géejawaay. Kon waa Géejawaay, delloo njukkal président de la République mooy élection yi ñu ñëw, ñu teel a xëy, teel a voté, teel a gagné, toog nag préparé 2024, ndax foofu balaa ñu fay mën a yegg ñu gagné élection yi. Te bu ñu gagné élection yi, lépp dina leer. Président de la République Macky Sall na xam ni gaynde ñëpp takk nañu, ñun ñëpp nekk nañu benn, bokk ndey bokk baay, muy Lat Diop, muy Néné Fatoumata Tall, muy Bougazelli, muy Aliou Sall, yëpp benn say la ñu def. Lañ daan def bay gagné, loolu la ñuy defaat ba gagné, incha Allahu rabbi. D'ailleurs man dama waroon a voyage, mais dama dagg sama voyage yëpp ngir campagne électorale yi. Man dinaa accompagner suma rak, suma xarit, suma dëkkandoo, muy Néné Fatoumata Tall, muy koo xamee ni vraiment daf ma yàgg déggal, yàgg maa topp, yàgg maa jox cër ba fii may wax ak yow. Moo tax bi ko président tabbee Guédiawaye, kenn constaté, kenn werantew ko, ñëpp ci kontaan ànd ak moom. Loolu moo tax boobu ba léegi ñu nekk sur le terrain ànd ak moom, te incha Allah on va gagner les élections. May wax waa APR ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar, Ahmed Aïdara commencé na def fu réewande bi mu daan def, na ñëpp jël seen i matuwaay. Lenn nag laay wax, bis bu ñu provoqué, bis bu dajee ñun ba provoqué ñu, moom keroog na xam ni pare na ci campagne bi, dootul campagne, ndax lu mu bax danañ ko ñeer. Ñoo ko dàq politique, ëpp ñu doole, te ñoo ko gën a xamante. Dafa fekk ni nag borom càkk du xeex ak borom baatu neen. Dafa fekk ni nag jàmm la ñu woote, waaye jàmm jooju day fekk moom fekk ñu si. Bu ñu fekk si wul si jàmm jooju, ay bu mu ñu woo danañ ko si fekk si. Dañu wan ko ni ñoo ko gën a xamadi fop, gën koo teggi ndawal. Moom dèjà Guédiawaye jéppi nañ ko, ñëpp suur nañ ko. La preuve en est que Sonko jaar na fi tey, mais yéen gis ngeen amul kenn ku ko topp, xanaa ñoom responsable yi rek, seen i responsable ak seen i oto. Xam nga ni ñoom jaar bi ñu fi jaar ute naag jaar bi ñu fi jaaroon ci local yi, loolu ñëpp gis nañ ko. Kon donc Guédiawaye am na message bu fort bu mu ko lancé moom. Moom ci ay fen, ci ay sos, ci ay yàq der, moom ci la faloo. Te ñi muy yàq seen der, ñooñu daanañ ko defal ay teraanga, daana dugg seen bureau yi di leen ñaan, daana dugg seen bureau yi di leen yalwaan, ñooñu daan ko teral. Kon donc tey bu ñu demee ba mu demee nii, moom na xam ni moom ñun pare nañu pour lépp jàkkaarloog moom ba keroog ñu koy yenn di ko dóor ci suuf, toog ci kawam dem suñu yoon. Man di ko wax tamit nag, président Macky Sall du moroomam, du moroomu baayam, du moroomu ndeyam, na xam loolu. Li ci des nag, danaa jàkkaarloog moom te dootuma tegg sama tànk ba ilaa yawmi diin. Moom dana yem mbaa ñu génne ko Géejawaay. Moom ci boppam mooy génne Géejawaay. Donc élection yi passé amul majorité ci mairie bi. Bu élection yi passé nga xam ni Géejawaay suur nañ ko, ñëpp pare nañ ci moom ba mu xam lu leer lool ci boppam. La ñu war a def ca mairie ba, ñun dañ ko def, moom mu abal ñu. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf.